Ngir xeex maladie infectieuse yi ci réewu Afrique yi, spécialiste yi dañuy jublu ci lu ñuy wooye immunologie. Professeur Alioune Guèye di ñu ko faram fàcceel.
Dañ naan li nga xam ni moo ñuy may feebar bu war a ñëw, suñu yaram xeex ak moom pour jële ko fi. Ku nekk xëy suba yóbbu sa doom ñu ñekk ko, da nga naan lu yomb la, waaye xalaatuñu liggéey bi ñu def ci suuf ba ñu mën am ay ñekk xale yi. Loolu nag lii ñuy gëstu ñun moo ko may. Dañuy war a moytu lépp lu nga xam ne dafay tax système bi dooleem wàññeeku. Environnement bi bokk na ci lu bari lu nga xam ne mooy woyefal doole système bi ñu lay tudde léegi muy immunologie, ndaxte ni ñuy comporté woo.
Li ñuy wooye immunothérapie benn discipline la ci wàllu médecine, bari ñu ciy sóob seen loxo di jëfandikoo itam xarala yu yees yi.
Xarala yu bees nag may nañu nu mu gën a gaawee ñu xam lan la, donc diagnostic, xam exactement lan ngay def ba pare nag mu may la nga am moyen yoo ko faje. Donc ñaari yëf ngi noonu.
Congrès bu njëkk bu Société sénégalaise d'immunologie dinañ ko amal ci Ndakaaru. Ñii seen xam-xam màcc ci wàll wi ak gëstukat yu ndaw yi dinañu sottante seeni xalaat ngir gën a mën a saytu wérgu yaram waa askan wi.